Dugg ak yow, sëñ Gana, bala ñuy ñëw ci liggéeyu jumaa ji ak yeneen ak yeneen.
Waaw, xam nga li tax relation sëñ Fallou nit yi politique yeeg Senghor, Sénégal moom day réew mu naqaree waxee. Da ngay dégg ñu naan sëriñ si nañ bàyyi nit yi kii, waaye ginnaaw ñoom ñooy jébbalu te di nit it nag, faaw ñu di leen orienté. Kilifa gi jiite mbooloo, nga xam ne tey sëñ Muntaxa mi bu ne woon na ngeen dee suba, gaa yi dee. Boo ko bëggee génne ci système bi dox, nu muy sottee? Boo ne amu ci baat, loolu doo ko wax, mais da nga koy jëfee. Mooy lu mu la digal doo ko def, lu mu la tere doo ko bàyyi, loolu neex ngay def. Bu boobaa nag ku mu am du la déggal. Sëñ Fallu nag dafa fexe woon ba lim doon ci sëñ Touba, saa yoo ñëwee fi moom woon la ko. Xam nga Senghor moom ku ne mooy nattable sëñ Fallu ba mu des Senghor. Moom da ko woon lu leer naññi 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 naññi, loo xam dara nekku ci. Xam nga mas na ko wax ne ko damaa jëm ci yoon wu sori wu bari ay pakk, bari ay pax. Mu ne ko dana la ko àllil ba mu ne nañ, dara du la fel. Xam nga loolu tey sëñ Fallu moo ko assuré nag, kenn du la rey, kenn du la coup d'état, da ngay toog ba doyal. Sëñ Fallu ko assuré te defe naa toog ba xëy doyal jël say leen nga joxe, kon am na loola aar ca loola ak nu mel. Waaye lan moo taxoon sëñ Fallu man loolu? Sëñ Fallu mësta wax Senghor njariñul boppam. Sëñ Fallu saa yu Senghor jotee ab coup téléphone, am na jaamu yàlla bu sonn baa bu jaaxle, benn yitte la ma sono am muy jumaa ji ku sa mas a jàpp yaa ngi moom yaay mooy maanaam sëñ Fallu moom ku mas a jàpp ci liggéeyub sëñ bi yow la àndal, ndax sëñ bi la fi nekkal te sotti liggéeyub sëñ bi mooy njariñ. Ba noppi lépp lu mas a xew lu mu mën a doon, xoole lim daan dénkaane, fexe ba wax ne nit yi adduna yi nañ am yërmande ci ñin yilif. Xam nga mu daaraat ak mu latafa, négocier ak moral mënul ñàkk, ndax sàmm bi yor ak juróom boyal ko ci àll bi, jël ab sàmmkat jox ko mu di ko bu sañoon dana regg mu jofal si te du ruur te du réeral. Waaye bu jëlee jur gi bàyyi ci àll ba noppi nag, ba noppi toppatoo wutalu sàmm, jur googu ci tooñ lay dëkk. Te sëñ Fallu li mu doon sàmm, xam na ne sëñ Tuubaa la koy sàmmal, xam na ne lislaam la koy sàmmal. Defe naa intervention yi nga wax, sëñ Fallu taxawee ne intervention yoo xam ne laalewul sax ak yoon wi, laalewul ak yoon wi. Waaye tey ndeke bu intervention sëñ Fallu ñëwutoon nan lay mel? Te léegi la nga jàpp ci télé yi dégg ko wax daan na nangam ba mu xewee de sëñ Fallu Mbakke yëkkat téléphone am bi wax ci Touba, sëñ Fallu ne woon nangam, sëñ Fallu ne woon nangam. Maanaam lu mas a yëngu da koy jàppe ne ci jëmmam la dal. Intérêt personnel bi amuloon ci moom, nga xam ne intérêt général la doon doxee. Képp ku mas a ñëw ci moom, lam lay joxañ mooy lu jariñ nit ñi nga nekkal. Ba noppi tam moom mi lay won ne da ngaa war a jariñ réew mi, donc ne yow yaa ko jiite, moom citoyen si yëpp bi mu nekk citoyen modèle lay doon. Defe naa lim mën a lim sanc ci ay dëkk tey, boo doon xool ci développement, ñaata dëkk la sëñ Cheikh Mamadou Fadal sanc ci jamono boo xam ne sanc ab dëkk ne mu jafee? Ñaata la Cheikh Mamadou Fadal daan bay te benn investissement la koy def, mooy lu mu bay nu mu mën a toll mu def ko ci léegi jumaa ji. Looloo taxoon nag ñoom it ñu am cofeel ci moom ba buñ mësaa ñëw ci moom, kenn ku nekk mu teg la ci yoon. Defe naa Senghor ko ëpp sens bëriwul, nañ na ko jàkk ak bu ko kenn piis ak loolu xew na ci waxtoom mu nekk mbiram a nga ci feeñ. Léegi may dégg koy wax naan am waykat la, dama ko teelootul, naan yow mi ngoor Senghor ak la mu ngoor, yaa mën a ngoor, yaay ki mën a ngoor. Nga xam ne noonu la ko waxee mun nga xam ne yaa ngoor Senghor ak la mu ngoor, kon mooy mën a ngoor. Te noonu mu mel tey misaal ana Houphouët-Boigny tey histoire wu sëñ Fallu du génn ci moom. Te relation yooyu day mel ni tey bu Senghor mi amuloon confiance sëñ Fallu xam ki mu doon, mais Houphouët-Boigny ma nekk Côte d'Ivoire, mais mën na bañ a xam dëgg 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 benn dimension bi sëñ Fallu amee. Waaye kii moom mus na, mais xalu sa war a ku jóg yëg lakk. Senghor mënta sikk sàkk sëñ Fallu, da ko won lu leer nañ mu teg ci bëtam. Te xoolal li ngay xamee loolu mooy Senghor tey du ab jullit, mais xoolal digganteem ak sëñ Fallu, mbooleem luy diineem sëñ Fallu yàqalu ko ci dara, waaye mbooleem luy diineem sëñ Fallu it Senghor mënu ko caa yàqal dara. Waaye lii mun bokk siq nag ñu jaboote, moo xam ne kii yàlla ko fi jiital, da ko nangoo jox la mu moom ba noppi, waaye lim moom mu téyel ko bopp, di teg ak njabootam ji dee leen nangoo liggéey. Sëñ Fallu di soññi nit ñi ci mbay, soññi nit ñi ci jàpp seenu njàmboor, xam ki nga doon, nangoo doylu. Melokaan yu baax yi sëñ Fallu doon formé nit ñi, teg leen ci aw yoon, ku ne mën a ñëw ci moom. Te it doonutoon kilifa goo xam ne daa doon benn nopp. Sëñ Fallu du woon benn nopp, maanaam du woon benn nopp mooy du ku ñëw rek xëy si am li nga bëgg, bu keneen gonte am li mu bëgg. Bu ko doon def tey du am boobu position. Te defe naa jamonoom jamono ju doy waar la, ñi doon xëccoo réew mi ak ñi newoon adversaire yi Senghor ci booba jamono. Bu fekkoon ne sëñ Fallu tey jii amuloon position bi mu taxawee, defe naa du marqué ay empreinte am ci histoire du Sénégal. Mais tey ci côté politique Côté dimension bi sëñ Fallu amoon ci xam ni muy sàmmee relation ak ñooñ nguur ba kenn mënu ko touché, ba ñëpp mujj nungul ko, nga xam ne ni murid yi nungulee woon sëñ Fallu, noonu la Senghor nungulee woon sëñ Fallu ci lu mu ko mas a joxoñ mu def ko, te xam na lu mu ko woon.
Waaye itam sëñ Gana, dogguma la foofu, dafa mel ne Senghor itam dafa ñëw fekk sëñ Tuubaa ci li sëñ Fàllu ci lim gën a bëgg, mu ne ko danaa la ci jàppale, muy liggéey bi jumaa ji. Loolu itam tax na sëñ Fàllu def ko ni mu ko def.
Xam moom jumaa ji la waxoon rek, ba Senghor moom ba mu amee ku muy wutoon loolu sëñ Fallu waxoon, ku ñëw tudd jumaa ji rek ma fal la. Defe naa ko njëkk a ñëw tuddul jumaa ji, ka tudd jumaa ji sëñ Fallu fal ko muy Senghor. Jumaa ji moom la sëñ Fallu amoon, mu nekkoon projet nekk yitteem, te jumaa ji daa bëri woon ay galgal, tàmbalee ko Cheikh Moustapha ak Téléri. Boo gisee fi jamono toll léegi-léegi, bu ñu demee ba ay gaynde, ay ñay ñoo daan xoqatal sëñ Tuubaa ak njabootam, te teewul luñ ma sa bëgg a taxawal mu taxaw. Mbóot yii di lapp-lapp yi mënuñoo déranger njabootu sëñ Tuubaa fi ne ay gaynde newut, ay mbóot laa wax, ñooy jéem a lay mbóot nag. Da nga gis mbóot wuy lay dugg ci armoire bi génn, ñu naan mbóot waa ngi lay jële, fekk mbóot jërul tal tal kën, da nga koy xaar bi si nga jëlu daal na tegg ci kawam. Affrontement bi xewoon bañ xëcc ab raay indi Touba, affrontement bi xewoon ba jumaay Touba ji noppi 1963, Cheikh Mamadou Fadal génn ci këram gii, corps diplomatique yëpp teew, ñaari pouvoir yi am temporel, spirituel, ñëpp daje, mu liggéey jumaa ji ba mu noppi, nekk sëriñ bi yilif murid yi ba noppi di imam bi. Mënoon na ko liggéey ba noppi ne dox leen ci kanam sëñ bi, loolu rek doy nam njàngat. Te nee naa la bi mu liggéeyee jumaa ji ba jumaa ji mel ni mel, moom sëñ Fallu këram genn almet mën na ko jeexal. Loolu taxoon nit àdduna ñooñu, xam nga nitu àdduna doo ko jaay àdduna, da nga koy won yàlla, ndax amuñu ko. Yàlla ji nga leen di sëf leen di attal loolu leen sant, waaye boo dàqee ñoom wuti àdduna, ab kàccoor kenn du ko jaay bëre, ndax looloo yitteem. Sëñ Fallu nag looloo taxoon mu mel nii ba ñëpp maase bëgg Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag loolu sëñ Abdou Lahad dafay tegtale makaarimul axlaaq bi yàlla jagleeloon sëñ Fadilu. Te it li tax loolu amoon mooy sëñ Fallu fexe na ba benn buntu kër bu ne ci yoonu kër sëñ Tuubaa yi ak fenn fu ne ci lislaam bi, sëñ Fallu seq na ak yow loo xam ne ëmbal nga ko kersa goog bu ne woon nangam jublu woo ko, ñëpp maase na jublu ko. Fi ne amutoon opposant, sëñ Fallu amutoon kenn ku ko opposé woon ci lislaam, ñëpp a nanguloon Cheikh Amadou Fadal. Comme boo masaa jógee Touba dem Tiwaawoon, loo wax moom ngay fekk ñu nangu, boo demee feneen loo fekk lu ko waral mooy kenn ku nekk nangu na laa bàyyee la nga am ak la nga moom, te lim amit nangu na ko bokk yow, sédd la ko ci, jox la ci teraangam ak ci darajaam. Loolu daal bokk na ci melokaan yooyu xam ne amoon.
Jërëjëf. Xam naa foofu itam ba léegi sëñ Gana, ginnaaw bañ la sante bu baax di la jaajëfal ci liggéeyub jumaa ji, dafay mel ne projet la woon boo xamante ni bu rëy la, moo ëppoon doole ci projet yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal songoon na ko te am ci ndam. Ndax mën nañoo xamaat itam yeneen yi projet yoo xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal taxawee na ko ci durant bi nga xamante ni mi ngi nekk ci toogaayub Cheikhul Khadim bi?
Waaw, xam nga sëñ Fallu moom ba mu ci jam ci nekku sëñ Tuubaa la tàmbalee taxaw, mais 1945 bi mu wutoo Cheikh Amadou Moustapha, dafa mel ni li mu fi fekk dafa bari. Benn murit gi fekk na benn taxawaay bu dëgër bi des na, ndax Cheikh Moustapha bi mu.